Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Vous êtes sur la chaîne Ahlu Sunna TV. Mbokk yi, yéen a ngi ci seen chaîne Ahlu Sunna TV. Welcome to Ahlu Sunna TV. Marhaban bikum fi xanaat Ahlu Sunna TV.
Soo doyloo Alxuraan ak sunna yonent bi, topp Yàlla rek, mën nga yegg Yàlla. Waaye Ibnu Ajibata weddi na loolu. Góor Yàlla googu ne: ah wallahi, laqad sumna kasiran wa sallayna kasiran wa qara'na alqur'ana kasiran wa tasaddaqna kasiran, ma arafna rabbana hatta sahibna rijala ahla almaani fa axrajuna min altaabi ila alrahati wa min almujahadati ila almushahada. Wallahi, julli nañ ba tàyyi, waaye taxul ñu xam Yàlla. Mu ne woor nañ ba tàyyi, taxul ñu xam Yàlla. Saraxe nañ ba tàyyi, taxul ñu xam Yàlla. Aji nañ Màkka ba tàyyi, taxul ñu xam Yàlla. Lu dul bañ jokkoo góor Yàlla yi, fa axrajuna, ñu génnee ñu, min attaabi ila raahati, jëlee ko ci coono ak jaamu Yàlla ji bëri. Ndax Cheikhu Tidiane ne sa sëriñ su la tegtalee ci jaamu Yàlla ji bëri, sonal na la. Su la wonee boppam, nax na la. Waaye su la tegtalee Yàlla, kooku laayee na la biir. Man dallaka ala al amali faqad atabaka, wa man dallaka ala nafsihi faqad garraka, wa man dallaka ala Allahi faqad nasahaka. Ku la tegtal boppam, nax na la. Ku la tegtal ci jaamu Yàlla ji bëri, kooku sonal na la. Waaye ku la tegtal ci Yàlla, kooku la laayee biir. Bàyyi ñes na ñëw leen, maa ngi nii, wa atwi liman qad habbani kulla mahmahin ila alhadrati al ulya walaw kuntu ramisa. Cheikh Ibrahim nee ne man ñëw leen, wa atwi, man danaa lem, liman qad habbani, danaa lemal ku ma bëgg, kulla mahmahin, bépp àll, ila alhadrati al ulya, jëm ca péegu Yàlla gu sell gi. Taalibe gi, àll gi jaar sa digganteeg sa borom. Soo ñëwee, man bàyyi danaa la ko lemal nga yegg Yàlla, walaw kuntu ramizan, donte damaa joxoñ.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Imam Malik, xayaakumullah. Imam Malik, sa audio bi am na solo. Wallahi, li nga wax dëgg la de. Dafa am ñoo xamante ni moom vraiment ñu génn àdduna noppal nit ñi moom mooy gën. Waaw, comme mënuñoo changer, mënuñoo soppeeku. Moom la Yàlla subhaanahu wa taala di wax ci Firawna rek: fama bakat alayhim alsamaau wal ard wa ma kaanu mundarin. Asamaan ak suuf jooyuñu ko. Am na ñoo xamante ni ñooñu seen dem ngëneel la ci xeet wi, seen làqu, seen génn àdduna ngëneel la ci xeet wi, parce que dañ fay nekkoon di yàq kaw suuf ak réeral, comme li yonent Yàlla Nuux alayhi salaam ñaanoon ba muy wax naan: rabbi laa tadar ala al ardi min al kaafirina dayyaara. Yow sama borom, bul bàyyi ci kaw suuf yéefar yi nga xamante ni dañuy nekk di yàq. Rabbi laa tadar ala al ardi min al kaafirina dayyaara innaka in tadarhum yudillu ibadaka. Yàlla, yonent Yàlla Nuux ne Yàlla, ñii de boo leen fi bàyyee den def lu dul di yàq ci kaw suuf ba pare nag di réeral sa jaam ñi. Innaka in tadarhum, ñoom de boo leen fi bàyyee dañuy réeral sa jaam yi. Wala yaliju illa fajiran kaffaara. Te tamit ñoom duñu jur lu dul ay kàccoor wala ak ay yéefar. Mingo kon dafa am yenn xeet nit yoo xamante ni ñu génn àdduna, nit ñi noppalu ci seen musiba ak seen kéeféer gi ñu leen bëgg a yóbbu, gi ñu leen di jëme sax moom mooy gën. Waaw, boo xoolee yonent Yàlla Nuux ak yonent yi, kan moo leen ëpp yërmande? Nga xamante ni Yàlla subhaanahu wa taala ci critère la leen di tànnee, Yàlla defar leen. Nga xamante ni bokk na ci moom la mu woote lu tolloog 950 ans. Gis nga ko, woote bu yàgg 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 ba moom mi ngi koy wax, mi ngi naan: inni daawtu qawmi laylan wa nahaara. Yàlla, man de woo naa sama xeet wi guddeeg bëccëg, lu làqu ak lu feeñ. Ba mujj gi sax boo leen di woo, seeni baaraam lañuy jël wala seeni yére di ko sàngoo, di ko muuroo, wala def seen nopp seen baaraam yi. Loolu lépp terewul mu xàddi. Gis nga ko, 950 ans. Kon ñoom dañoo am yërmande. Bu ñu demee nag bay ñaan aw nit Yàlla alag leen, mbugal leen, kon xam nañ ne ñii nii Dootuñu jëriñoo ci kaw suuf, dañuy yàq rek. Ku mel nii itam noonu la meloon, ndax dafa gëm pas-pas bu bon bii nga xamante ni moom la doon tasaare, muy pas-pas bu wahdatul wujud, lépp Yàlla la. Te dafa doon défendre sax kii di Xallaaj. Xallaaj nee na nit ñi dañ koo rey ci tooñ. Allahu akbar. Xallaaj ak yeneen kàngamu suufiyanke yi nga xamante ni ay yéefar lañu woon, nga xamante ni dañ doon woote ne lépp Yàlla la, moom mii da leen di défendre, te moom ci pas-pas boobu noonu la bokk. Da koy wax saraxatan. Boo xoolee tamit ci vidéo bii nii, ñëwuma ci, waaye dama cee doy loolu li ci imam Malik wax. Vidéo bii nii ko boo ko càmbaree diggantaan, da ngay xool xam ne pas-pas wahdatul wujud, pas-pas bu bon bii nii moom moo tax mu doon wax lii muy wax nii.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waa Daaru Sunna, ñu ngi leen di leen ziyaara, xiyaakum wala bayaakum. Abu Jamil, waaw, dajjaal yu mel nii day ñoo sànq nit ñi. Sénégal fii képp ku fi sànku, ñii ñoo la sànq, genre yi. Ñi nga xam ne ñoom seen kuréel dañ leen woowe borom xam-xam, di déglu seen wax, di topp seen waaw, di bàyyi seen i déet. Waaw, ñii ñooy sànq nit ñi, dajjaal yi moo tax dem rek ñii moom, walaay dem rek ñii moom, consort gi moom dem rek, defuñu fi dara, wallaay defuñu fi dara. Waaw, dem rek, nekk fi di yàq ci kaw suuf, di yàq pas yàq bépp yàq, yàq ji yàq pas moo gën a bon. Xoolal fële ci suratul Baqara ba mu ne wa mina naasi man yu'jibuka, naam, man yu'jibuka qawluhu fi lxayaati dunya wa yushhidu Allaha ala ma fi qalbihi wa huwa aladul xisaam wa ida tawalla saa fi l ard li yufsida fiha wa yuhlika al xarsa wan nasla. Gis nga, waaw, te xool, te kooku xool al xarsa wan nasla. Waaw, mais pas-pas sax Yàlla waxu ci, nga laay boobu Yàlla waxu sax ci mbirum pas-pas yi, te kii pas-pas la yàq. Te xool kenn ni ko Yàlla ŋàññee, ni ko Yàlla ŋàññee, Yàlla xoolal fa Yàlla daal daanelee moom: wa iza qila lahu ittaqillah axadathu al-izzatu bil ismi fa xasbuhu jahannam wala bi'sal mihaad, na'uuzu billah. Te kooku waxul sax ci mbirum pas-pas. Waaw, kooku dafa nekk ab yàqkat bu bon rek. Waaw, gis nga, yàq bi gën a bon nag mooy yàq pas-pas. Tayib, waaw, moo tax ñu mel ni moom wax dëgg dem rek, waaw, dem rek, waaw, dem rek. Nit ki daal bu fekkee yaa ngi ci kaw suuf di yàq pas-pas nit ñi, di weddi sunna yinti saasam, yow sunna doyu la, Alxuraan doyu la, sunna doyu la. Ah, waaye lii la doy mooy waxu bàyyi diw ak diw weddi na ko, diw weddi na ko, diw weddi na ko. Yow, li Yàlla wax kay mooy Alxuraan sunna, ku ci ngoy yow yaa ci texe. Waaw, Alxuraan sunna, ku ci ngoy yow yaa ci texe. Ku bëgg mucc ci safara dem aljana, kooku il faut day jàpp ci Alxuraan sunna. Waaw, waaye ku weddi Yàlla, weddi Yonent bi, kooku du dem aljana. Ah, mi ngoog, aljana ka fa yóbbu nit mooy ku gëm Yàlla, gëm Yonent bi, te doy loo ko nag. Waaw, te doy loo ko, doo yokk doo wàññi. Saxaaba yi di ci loolu lañ nekkoon ñoom, daan ñoon yokk, daan ñoon wàññi, wax dëgg. Waaye bu fekkee yow nee nga ay sunna da nga kaa xeeb, ah, topp nga sunna lu bari, yaa ngi julli lu bari, yaa ngi def nangam lu bari, waaye taxul mukk nga àgg ci Yàlla. Àgg ci Yàlla mooy lan? Wax yu bon yooyu. Gis nga ni yàq pas-pas nit ñi. Moo tax booy suuf yaa ngi ndaw yëpp, gis nga koo ci wax maan àgg ci Yàlla, àgg ci Yàlla. Gëm lañ, dañ leen gëmloo ni leen man ngeen àgg ci Yàlla. Àgg ci Yàlla moom mooy lan? Ah, ba àdduna soso ba léegi liñ xam mooy jege Yàlla, jege Yàlla, jege Yàlla, jege Yàlla. Ah, inni qarib, ah, inni qarib wa nahnu aqrabu. Jege Yàlla lañ xamoon daal, wax dëgg. Waaye àgg ci Yàlla ak gis Yàlla ak wax yu bon yooyu, genre yi nii, cum kii nii ak ñi mel na moom, ñoom ñoo nekkoon dajjaal yi nga xam ne ñoo doon tasaare pas-pas yu yàqu, yu bon, yu xaraam yooyu, yu fënax yooyu. Waaw, moo tax dafa mel dem na de. Ah waaw, dem rek moom koy dem rek. Genre mel nii moom, pas-pas yu xaraam yu bon yi dem rek, wax dëgg Yàlla. Nit ki kay bu fekkee mën ngaa nekk ci kaw suuf di defar, ah, di xërte nit ñi ci Alxuraan sunna, kooku moom dañuy ñaan, dañ lay ñaanal nga gudd fan. Waaw, bu fekkee yow saa yoo waxee nit ñi wër la, li ngay wax mooy na nit ñi topp Alxuraan, na nit ñi topp sunna, na nit ñi fonk saxaaba yi te roy seeni asaar. Yow moom wax dëgg daan la ñaanal de, daan la ñaanal umrun tawil, wallahi fu ñu mën toll. Waaw, daan la ko ñaanal baax a baax. Waaye bu fekkee contraire bi la, ah, nga nekk fii di ŋàññi Alxuraan, di ŋàññi sunna, di dëdduloo nit ñi Alxuraan ak sunna, naan nangam ak nangam ak nangam, ah, yow koy dem rek. Waaw, yow koy saa yoo demee ñun dañuy sant Yàlla baax baax, dem rek. Waaw, dem rek, ñu koy zaar yi dem rek. Waaw, defuñu fa dara, bu ñu ne dañ yàq nit ñi rek. Waaw, benn benn yi nit yi nga xam ne ñu ngi fii amee pas-pas bu baax, ñoom ñi génne nañ ci ñu baree bare bari, yóbbu leen ci ñal yu xaraam yooyu. Waaw, ñooñu seen gudd fan nag yàqute la, yàqute. Waaw, yàqute la, defuñu fi dara dara dara, wallahi dara lañ fi deful. Waaw, moo tax dajjaal yu mel nii, wax dëgg Yàlla, bu fekkee liñ fiy nekkee duñu xërte niñ ci Alxuraan sunna, def luñ fi defe de, lan lañ fiy def? Adduna bi Yàlla li tax mu indi fi moo ñu jaamu ko, topp yonenteem. Mais bu fekkee yow li nga fi nekk yow mooy dawloo nit ñi Yàlla ak yonenteem, mais yow loo fi defe de?
Yow la yow bu boobaa mbërëngaan sax moo la tane. Mbërëngaan kon xam na mbërëngaan aw gunóor la boo xam ne lu bon rek lay liggéey, lu bon rek lay liggéey moom, ab gunóor la. Waaw, mbërëngaan kon xam na ko. Waaw, yow bu boobaa mbërëngaan sax la tane, ndax mbërëngaan li muy yées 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 dana fekk neefere, mooy dana fekk sobe mu kolkolol ko daal di koy déplacé yóbbu. Waaw, nga xam boo ñëwee mën ngaa joggi foofu te doo gis sobe, moom moo ko déplacé, boo ko fa bàyyi woon nga lor ci di mbërëngaan. Waaw, kooku sax am na njëriñ tuuti, wax dëgg Yàlla amal na tuuti, amal nañu tuuti njëriñ ñun. Waaw, mi ngoog léegi fas daal di taxaw, daal di neefere, daal di wàccee sobe foofu, daal di dem. Mbërëngaan bu ñëw da koy toxal, déplacé ko. Waaw, saay saay yu ba nii nag ñoom lu bon lañ fi indi, waaye duñ fi indi mbaax, duñ fi jële mbon. Kon dem rek, waaw, na dem rek ak ñi mel na moom. Iyaakumullah.
Déey ak boromam di ko wax Yàlla fa lawlaaka ma kunna wa lawlaaya lam takun, ndax moo ngi njëkkee fa ayaa ruuxa ruuxi ruuxi wa raxata al kubra wa yaa salwata al asjaani wal kabadi al xarra fa lawlaaka ma kunna wa lawlaaya lam takun fa kunta wa kunna wal xaqiqatu la tudra. Mu ne yow Yàlla, yow mi nga xam ne yaay ruuxu ruuxu yi, yow mi nga xam ne yaay seddal sama res bu tàng gi, maa ngi lay yëgal fa lawlaaka, su nekkuloon yow Yàlla, maa kunna, man duma am, waaye lawlaaya, su nekkuloon man, lam takun, doo fi nekk yow Yàlla. Su nekkuloon yow duma am, waaye su nekkuloon manit doo fi nekk yow Yàlla. Xam nga wax jooju wax ju rëy la. Aj nee ne wamal kalbu wal xinziiru illa ilahuna wa ma rabbu illa rahibun fi kanisati. Xalaaj nee ne xaj ak mbaam du dara lu dul jëmm Yàlla gi. Xam nga loolu ku ko wax te yeggoo fa muy waxee da nga ko yéeféerloo. Waaye nag su nekkee ne dugg nga ci xaqiqa wala nga daje ku mel ni Cheikh Ibrahim Niass, dana la dégguloo waxu góor Yàlla yi nga xam ne ñoom ñépp yatakallamuuna ala mishkatin wahidatin hiya mishkatu xaqiqatil muhammadiya. Waaja wax xaj ak mbaam du dara lu dul jëmm ak Yàlla gi, kooku xam yegg na ci fanaaw, fanaaw fi zatillahi tabaraka wa taala, yegg na ci al intimasul kulli. Ndax Xallaaj bam tolluwee ci fanaawu dëgg-dëgg dafa fëgg dënnam ne moom mooy jëmm ak Yàlla gi.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa baad. Mbokk yi ci kippaango gi, ñu ngi leen nuyu di leen ziyaar, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq, defal leen ko. Kon ñu dellusiwaat ci beneen vidéo comme niñ koy amalee ci bis bu ni mel, nga xamante ni ay vidéo yuñ fiy gaar yoo xamante ni ay njombe la. Njombe yooyu nag dañoo rawante ci ay degré, mais njombe tey bii moom ak kéefër la. Ak kéefër moom dara gënut a nekk ak kéefër li nga xamante ni waa ji moom lay wax ci vidéo bi, di woote jëmale ci pas-pasu waxdatul wujud, mooy pas-pas boo xamante ni ak kéefër la, waaye kii nii day woote jëmale ci safara, ndax képp kuy woote ci pas-pasu waxdatul wujud rek mi ngi woote jëmale ci fi nga xamante ni mooy safara. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Xamante ni boo dégloo wax ci da ngay gis ni kii li muy wax waxu ku ñàkk teggin la, waxu ku ñàkk a wormaal borom bi subhanahu wa taala. Déglu leen ko, di ngeen dégg li mu wax. La ca gën a yéeme nag, xam na ne li muy wax waxu kéefër la, naan ki nga xamante ni déggul wax yu ni mel day yéefarloo nit. Waaye ku tasanteeg ma Sàmba ak ma Demba mu leeral la waxu li nga xamante ni mooy waxu kéefër yii nii. Loolu mooy lan? Wax yoo xamante ni A ba Z lépp ay kéefër la. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ba pare bëgg a tettali ko naan xaw ma Abdul Wadud daan wax naan comme ñeen niñ koy waxee kalaamul awliya lastu afhamu, waxu wàll yi moom kenn mënu koo dégg. Te xamuñu ne dafa am awliya Rahman ak awliya shaytan. Moo tax Cheikh al Islam Taymiya rahimahullah taala bind na ci ab téere alfurqaan bayna awliya Rahman wa awliya shaytan, tàqale diggante bi nga xamante ni mooy awliya shaytaan yi, ñi nga xamante ni shaytaan la ñu méngool, la ñuy def yépp mbiru shaytaan, mbiru iblis la, ak ñi nga xamante ni awliya Rahman Yàlla moo méngoo seeni mbir. Kon ñaar yooyu faaw ñu tàqale ko. Moo tax bu ñëwee naan kalaamul awliya lastu afhamu, waxu wàll yi kenn mënu koo dégg parce que ñoom ñooy ñoom, man maay man. Kon loolu yaakaar naa ne ay tappale ak ay caaxaan. Kon li ñu bëgg a wax mooy nit ki wax lu leer nañ bi lisaanin arabiyin mubin, ba pare nga ñëw ni ko lii nga wax dafa wuuteeg li nga xamante ni mooy njàngale Yàlla subhanahu wa taala ak yonent bi alayhi salaam, nga ñëw ni ko lii mënoo ko dégg, man maa ko mën a dégg. Te la nga xamante ni moo ci gën a yéem, bu fekkoon sax moom daf lay indil ak ndëslaay ak tettal boo xam dafa bàyyi ko ci Quran ak sunna, nga ni waaw, rawatina mbir yoo xamante ni mbir yu ni mel ak ci wàllu pas-pas. Mais waa joo xamante ni ku mel ni Xalaaj, comme ni nga koy tettali ko, koo xam dañ ko rey ci kéefër ak zandaqa, moom Xalaaj moom lay ñëw di tettali ko, xamante ni borom xam ci jamono dañu àtte ne kii kéefër la parce que da doon woote wahdatul wujud, di woote ne moom mooy Yàlla.
Ba ñu ko reyee nag, la ca gën a reelu, kon ñoom niñ koy sosee pour bëgg a wan nit ñi ni kii nii ku baax la woon, parce que Xalaaj kii yéefar la, bëgg a wan ni kii ku baax la woon, ñu ni biñ ko reyee di sos ay fent, ay histoire yoo xam ne dara existé wu ci. Mooy Xalaaj biñ ko reyee, deretam dafa gi bind ci miir bi li nga xamante ne mooy Allah. Moo tax Ibnu Taymiya rahimahullah taala biñ ko gaaree lu mel, dafa ne lii kay day wane ne kii ku bon la, parce que deret sobe la, naka la deretam di ñëwee di bind li nga xamante ni mooy Allah? Wala ñu ne sax jëmm ja bañ ko reyee dafa lan jug di wax ak nit ñi. Loolu lépp nekk ay histoire yoo xamante ne ñu fent la, dara wéru ci, ay naxas xandang la di jaxase xelu nit ñi. Waaye même bu fekkoon ni wér na sax, loolu mbirum shayatin la rek, du tee ni moom Xalaaj dañ ko waree ci kéefër. Ndax bokk na ci li nga xamante ne mooy almasih dajjal bu ñëwee, la muy def mooy ay xarbaax yoo xamante ni dara existé wu ci. Maanaam ndax loolu day tettale ne kon moom dafa nekk ci dëgg? Déedéet. Bokk na ci la muy def, dina nit dem ci li nga xamante ne mooy bàmmeelu nit, ni ko gëm ma, ma dekkal la sa yaay. Mu gëm ko, mu ni ko buñ nañ dem ci bàmmeel ba fa sa yaay nekk. Buñ fa demee, mu daal di koy dekkil yaayam, fekk foo comme dekkil iblis la, seytaane mooy taxawaay place yaayam, naan ko toppal kii nii, moom mooy Yàlla. Ndax loolu day tettale ne almasiixu dajjal dafa nekk ci dëgg? Déedéet. Kon def ay xar baax taxut a nekk ci dëgg, mais moom almasiixu dajjal kaafir la, yéefar la. Moo tax loolu lañ bind ci jëbi kafara. Képp ku nekk koo xamante ne jullit nga rek mën nga liir, di nga ko liir. Kon li ñu bëgg a wax mooy du ñu def seen i tappale ba pare, ñi nga xamante ne ñooy sufiyanke yi, def seen i tappale ba pare ñëw naan kalaamul awliya lastu afhamu, mënuma koo dégg, demal ci nit wala ma sàmbaak ma dembaak mu paati mu. Ñun dañoo soxla ma sàmbaak ma dembaak ma mu ñuy déggloo loo xamante ne dafa leer nañ, wax yoo xam ne ay kéefar la, wuuteeg li nga xamante ne mooy alquran ak sunna. Kon vidéo boo ko dégloo da ngay gis ni ay njombe dong dong la, ay kéef woote ci kéefar la, waaye kii nii day woote jëmale ci jahannam. Te yonent bi sa waxoon nañu maytu ñuy duaatun ala abwaabi jahannam, ay wootekat la yoo xam ne dañuy woote jëmale safara, képp ku leen topp ñu dugal la fa. Wax yu mel nii naka la ko nit mën a gëmee? Waaye ñàkk teggin ak Yàlla subhanahu wa taala. Dem sax ba naan Xalaaj moom mooy lan, wax ji wax ni wa mal kalbu wal xinziiru illa ilahuna, la ilaha illa allah, wa ma allahu illa rahibun fi kanisatin. Dala gën moo gën a nekk ñàkk teggin ak borom bi subhanahu wa taala di wax wax yu ni mel, waxu kéefër. Waaw, naan wal kalbu wal xinziir illa ilahuna, nee na xaj ak mbaam xuux nekk lu dul mooy suñu Yàlla. Naam, xaj ak mbaam xuux nekk lu dul Yàlla rek, jëmm Yàlla jooju moo existé foofu. Dinañ ci ñëw ci kanam. Ni wa ma allahu illa rahibun fi kanisa. Waaw, kon moom dafa jàpp ni moom ay mbaam xuux ak ay xaj ñooy Yàlla, amul problème, na ko jël. Ñu de suñu Yàlla kenn la te moo ñu melal boppam. Qul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Lii la Yàlla wax. Moo tax ku weddi li tàbbi nga ci kéefër. Moo tax ñiy woote ci wahdatul wujud, ñoom ay yéefar lañ, ay wootekat la ñoo xam ne jahannama lañ leen di yóbbu, lañ lay jëmale képp ku leen topp. Yàlla na Yàlla musal ci li nga xamante ne mooy réer ak topp bànneexu bakkan. Waa ji ngeen gis nag ci vidéo bii nii, kii dafa nekk ko xam ku siiw la, neex làmmiñ, buy wax di tari, te la muy tari dara du ci Yàlla nee na, yonent bi nee na, ay waxu awliya ni aw nangam nangam. Te ñaam yi nga xamante ne ñoom lay tuxal seen awliya shayatin la, parce que képp kuy woote ni li nga xamante ne mooy xaj nekk lu dul Yàlla, mbaam xuux nekk lu dul Yàlla, kooku yaa ngi de ci kéefar ngay woote. Bu fekkee nag ñoom nangu nañ ni mbaam xuux ñooy seen Yàlla, ñoom nañ ko jël, mbaam xuux nekk seen Yàlla, mais nag buñ ko askanale jullit ñi, mbaam xuux na nekk seen Yàlla, xaj na nekk seen Yàlla, leen na nekk seen Yàlla. Waaye nag jullit ñi moom, Yàlla subhanahu wa taala mi nga xamante ni borom jëmm ju sell jooju mooy seen Yàlla, moom moo melal boppam ni qul huwa allahu ahad, kenn la. Kon dañ ko war a wéetal. Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Yàlla mu ni laysa ka mithlihi shay, dara melul ni moom. Kon lan nga fi bàyyee laysa ka mithlihi shay, dara melul ni moom borom subhanahu wa taala, nga bëgg a ñëw ni wamal kalbu wal xinziru illa ilahuna wa ma allahu illa rahim fi kanisa? Yaakaar naa lii mooy ak ndofte, mooy la imam Shafi waxoon rek. Sufiyanke moom ku jaxasoog moom balaa bëccëgu ndara kàmb, balaa ngoon a jot nga tàqalikoog sa xel, parce que arab yi dañuy wax ne al junun funun. Ñu bëri boo waxee loolu dañuy jàpp ni tàqalikoog sa xel mooy nga dof, sol ay sagar di dox ci mbedd yi di waxtu, dem ci mbalit di lekk. Déedéet. Waaw, mën nga sol loo xam li gën a rafet la, toog ci nit ñi, fekk yow ànduk sa xel, da ngaa dof. Loolu la imaam Shaafi waxoon, képp ku jaxasoo sufiyanke bëccëgu ndara kàmb balaa ngoon a jot nga tàqalikoog sa xel, parce que wax yi ñuy wax la ay wax yoo xamante ne wax yu yéeme la, yoo xamante ni daanaka xel xale bu ndaw boo xamante ni sax feregul ijji bu ko déggee xam ne lii nii ay wax looy xam ay mbóosóor la, ay waxu kéefër la. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon mbokk yi, vidéo bi yéen a gis waa ji lim tàmbalee, mu nekk lu yéeme, nekk loo xamante ni ñàkk kersa la ak borom bi subhanahu wa taala. Lan mooy ndey nit ki di wax naan yow Yàlla, bu dul woon yow man duma am, waaye bu dul woon man tamit yow doo fi nekk? Bëgg a rabt boole ñaar yoo xamante ni bokkuñu. Amuk mbindeef nga bëgg koo jox relation ak li nga xamante ne mooy borom bi subhanahu wa taala ak nekkinam fii.
Loolu yaakaar na ak kéefër la. Ndax Yàlla subhanahu wa taala, comme ni ko yonent bi alayhi salaam leeralee, moo fi jiitu, dara jiitu ko fi moom borom bi subhanahu wa taala. Bal déglul li yonent bi alayhi salaam wax ci xadis Abdullah ibn Amr, lu yéeme. Mooy Yàlla subhanahu wa taala laataa maam dogal na mbiru jaami laataa moo bind asamaan ak suuf ci 50,000 at. Qaddara maqadir al xalaayiq qabla an yaxluqa alsamawati wal ard bi 50,000 sana. Waxantuma laa nag doomu aadama naan ñu ngi koy bind. Yàlla dogal na li war a am laataa moo bind asamaan ak suuf ci 50,000 at. Waaw, 50,000 at, 50,000 sana. Wa kaana arshu ala al ma. Kon dogal na li war a am moom borom subhanahu wa taala laataa moo bind asamaan ak suuf ci 50,000 at. Waxantuma laa nag ñu naan dañuy bind doomu aadama. Kon naka nga mën a joxe relation ni Yàlla bu dul woon yow man duma am, waaye bu dul woon man tam yow doo fi nekk? Kon loolu yaakaar naa ni woote jëmale ci kéefër la. Moo tax ñii ni du'aatun ala abwaabi jahannam, ay wootekat lañ jëmale ci jahannam. Yàlla na Yàlla musal ci ñoom, ci ñu mel nii. Rawatina waa ji nekk ci vidéo xam ne làmmiñ bi dafa neex, bu ñëwee di tari ay li nga xamante ne mooy ay poème, di tari, waaw, di tari, di wax na, di wax na, di wax na, te la muy wax yépp, wax dëgg Yàlla, boo ko peesee ci balance Alxuraan sunna du doon tus. Ay waxi kasaw kasaw, waxu tappale, ay waxu kéefër. Kon ñoom seen awliya yi la ñuy wax ne ñoo koy wax, mais ñooñu ay awliya cheytaan lañ. Parce que ku mën a woote woo lii nii nii naan wamal kalbu wal xinziiru illa ilahuna wama allahu illa rahibun fi kanisa, lii koy kuy woote woo lii maam kenn mënu la askan leen awliya Rahmaan nga, mais awliya cheytaan. Moo tax Xalaaj moom muy tettali ko ni moo doon wax lii, borom xam yi nekkoon jamonoom dañ ko rey, atte ko, rey ko ci kéefër ak zandaqa. Yal na Yàlla musal ci moom. Moo tax ñoom ñi nga xamante ñoom la ñuy tettale ñoo doon woote lii, ñooñu duñ ñoo xamante ay référence lañ ci diine. Ibnu Farid wala Abu Yazid Bastami wala ki nga xamante ne mooy Ibnu Arabi, moo xam dañ ko doon dàkkantelee Muhiddin, waaye kooku mu miitu diin la, doon rey diine mais dundalu ko. Kon li ñu bëgg a wax, ñooñu ay awliya cheytaan lañ, Yàlla nañu Yàlla musal ci ñoom. Kon lii nii pas-pasu kéefër la, mu nekk boo xamante ne tey ñu bari ci sufiyanke nag dañ ko gëm, donte koo ko tuumaal mu koy weddi, mu ni loolu namuñ ci loolu, dafa am luñ ci nam, donte moom mi ngi koy wax ci vidéo bi ni ku déggul lii nii ngay wax da mën na la yéefarloo, mais boo jokkoog ma Samba ak ma Demba ak ma Paate mën nañ la leeral loolu. Ñun lu ñu soxla ci lu ñu leeral loolu. Li gën a yem mooy mbir yu ni mel buñ ko doon saxal sax ñi la Yàlla nee na wala yonent bi nee na, mais duñ doo ko dégg saxaaba yi nee nañ, taabii neen, déedéet. Ay waxu ñoo xamante ne li ñu leen xamee mooy wax ay waxu kéefër, ñoom la ñuy indi wax dëgg Yàlla di tettali ko ci la ñuy wax. Loolu mu lay jox benn mbir bu am solo rek, mooy wax dëgg Yàlla, Yàlla ak Yàlla bokkuñu. Mooy jullit ñi seen masdar fi ñuy taataanee mooy Alquran ak sunna, mais pas ci waxu ma Samba ak ma Demba ak ma Paate. Fi ñuy taataanee, seen source yi ñuy taataanee mooy Alquran ak sunna, Yàlla nee na, yonent bi, rawatina li aj ci wàllu pas-pas. Kon nan ngay taxawee di wax ni li nga xamante mooy mbaam xuux ak xaj nekk lu dul Yàlla? Maam yéen seen Yàlla la, yéen ñoom ñu koy woote, ku woote wali yow mbaam xuux xaj na nekk sa Yàlla, mais ñun suñu Yàlla moom mooy ki mel boppam ci Alquran: qul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Ñun kooku suñu Yàlla, allahu la ilaha illa hu alhayyul qayyum. Waaw, jullit bu nekk kii mooy sa Yàlla. Képp ku nangu nag xaj ak mbaam ku nekk sa Yàlla, yow la concerné. Kon wahdatul wujud boobu pas-pasu kéefër la, képp ko woote woo kéefër la. Moo tax Xalaaj ma ko woote woon ñu rey ko, borom xam ne nekkoon jamono àtte ne kii dañ ko rey, kéefër la, ñu rey ko. Wahdatul wujud boobu nag, pour nga dégg ko mbokk yi, faaw nga am ñaari terme yoo xam ne da nga koy bàyyi xel baax a baax, day rot ci lu bari ci téere sufiyanke, mooy alxulul wal ittihaad. Bokkuñu nag, ñu ba dañ ci def njaxas, mais bokkuñu. Alxulul buñ ko waxee ci tënk, faaw ñaari jëmm am, maam isbaat li wujudayn la, maam ñaari jëmm faaw mu existé, mais benn jëmm bi dafa wàcc ci beneen jëmm bi. Loolu mooy li nga xamante ne mooy alxulul. Boo demee ci Aljorjaani ci téere boo ñu at-taarifaat mi ngi koy xamle. Kon da ngay gis ni alxulul bokkut ak al ittihaad. Xulul mooy ñaari jëmm ñu am, mais benn jëmm bi dafa wàcc ci beneen jëmm bi. Moo tax ñoom dañ koy séddale li nga xamante ne mooy ñaari xaaj. Am na xulul boo xam ne la ñu tuddee am, boo xamante ne mooy bi général, mooy fas ni Yàlla subhanahu wa taala dafa wàcc lépp lu mënti doon, kullu shay. Waaw, dafa wàcc lépp loo xamante ni moom mooy lu mënti doon. Moo tax ñoom dañ naan allahut, te loolu chrétiens yi pourtant am nañ ko pas-pas boobu. Allahut mooy Yàlla mi nga xam mooy ki bind, dafa wàcc li nga xamante ni mooy annaasuut. Naasuut mooy ki nga xamante ni mbindeef la, waaye nag ñaari mbindeef la yoo xam bokkuñu. Kon da ngay gis ni foofu am na lu ñu tuddee al infisal, mooy tàqalikoo. Kon ki nga xamante ne moo ni xulul, kooku dafa saxal li nga xamante ne mooy ñaari jëm. Am na beneen fa xaaj boo xamante ne moom la ñu tuddee xulul xaas, mooy fas ni borom bi subhanahu wa taala dafa wàcc ci lenn ci ay mbindeefam, mais nag du lépp. Chrétiens yi loolu la ñuy wax, ñenn ci yenn kuréel chrétiens yi ñu ni Yàlla mooy allahut, dafa wàcc ci Isa alayhi salaam. Moo tax ñu ne Isa dafa amoon ñaari nature, nature boo xam day nekk lahut, Mooy bu fekkee ni mi ngi wax ci waxyu bi, kon foofu Yàlla mooy exister, mooy wax ci moom, parce que Yàlla moo wàcc ci moom. Mais naasuut bi mooy bi nga xamante ni dem nañ ba rey ko, te loolu nekkul loo xam lu wér la. Isa kenn rey ko, Yàlla ko yëkkat, dina wàccaat ci li nga xam mooy mujjug jamono. Mais liñ bëgg wax rek mooy foofu ñoom ki nga xam ne dafa ne xulul mooy ñaari jëmm, kon ñoom mais benn jëmm bi dafa wàcc ci beneen jëmm ci, mooy xalla fi shay. Même ñi nga xamante ne dañoo ëppal ci rafida yi, ñoom loolu lañ gëm ci Ali ibn Abi Talib. Waaw, moo tax ñu woon Ali ibn Abi Talib Yàlla moo wàcc ci moom, moo tax dem nañ ba ni moom mooy Yàlla, wala iyaadu billah. Mu nekk ay pas-pas yoo xamante ni kéefër la, wala iyaadu billah. Kon loolu mooy alxulul. Bi ci topp mooy al ittihaad. Ittihaad moom mooy mbir dafa jaxasoo mbir dem ba mujj nekk benn. Maanaam mbir dafa jaxasoo mbir dem ba mujj nekk benn, comme ni ko Jorjaan di waxee, mooy imtizaaju shay'ayn wa ixtilaatuhuma xatta yasira shay'an waxidan, loolu lay wax. Ba dellu téeréem boobu taarifaat di nga ci gis lu ni mel. Kon ñaari mbir dañoo jaxasoo dem ba mujj nekk benn, loolu mooy al ittihaad, bokkut ak xulul. Xulul kon da ngay gis ni ñaari jëmm nga saxal, mais benn bi dafa wàcc ci benn bi, wala muy wàcc ci lenn ci mbindeef yi. Ittihaad nag moom déedéet, mooy dafa mujj nekk li nga xamante mooy benn. Loolu mooy wahdatul wujud, ittihaad boobu. Donte ñoom tamit ñaari xaaj la, comme ni xulul nekkee ñaari xaaj. Waaw, xaaj bu njëkk mooy al ittihaad am, mooy bor benn existant rek moo am, lenn rek moo am, lépp Yàlla la. Moo ñuy woote wa Yàlla Yàlla, lépp Yàlla, loolu mooy wahdatul wujud. Moo tax ñoom dañ leen tuddi al ittihadiya. Waaw, lu mel Ibnu Farid, comme ni ma ko waxee, ci la doon woote, Ibnu Arabi, Xallaaj, Abu Yazid Bastami, ci li leen doon woote. Te loolu la chaque ni kéefër la. Waaw, moo tax wahdatul wujud boobu ñoom yenn saa yi day ñëw ne noonu wahdatul wujud dafa am beneen xaaj bi ñu tuddee wahdatul wujud xaas, mooy al ittihaadul xaas. Ñun loolu lan leen ci namm mooy fas gi ñu fas ni borom bi dafa jaxasoo ak lenn ci ay mbindeefam, nekkul lépp de, parce que nee bu ñu ne lépp la, kon dañ naan Yàlla dafa jaxasoo loo xamante ni ay yu bon la, wala iyaadu billah, yu bon yeeg nangam la, dañ naan déedéet. Mais liñ ci nam mooy wahdatul wujud xaas, mooy Yàlla dafa jaxasoog lenn ci ay mbindeefam yi, lu mel ni yonent yi, lu mel ni ñu baax ñi, lu mel ni awliya yi, nangam ak nangam. Comme noonu lañ koy waxee, comme ni ko chrétiens yi waxee ni Yàlla subhanahu wa taala dafa jaxasoog ki nga xamante ni mooy Isa alayhi salaam. Ñu ne Yàlla mooy allahut, Isa mooy annasut. Kon nag dafa mujj nekk benn mbir, benn existant moo am. Loolu mooy wahdatul wujud. Moo tax ñaari termes yi bokkuñu, alxulul wal ittihaad. Pour nga def ko différence nag, kon da nga naan kon alxulul moom ñaari jëmm lay saxal, ñaari jëmm lay saxal, waaye benn jëmm bi dafa wàcc ci benn bi, wala mu wàcc ci lenn ci mbindeef. Bu fekkee ittihaad nag déedéet, mooy benn jëmm rek moo am, te loolu mooy li nga xamante ne mooy wahdatul wujud. Pour jox exemple tey sukkar, boo jëlee sukkar nga sukkar bekk nga def ko ci ndox, laataa suukar bi di seey, loolu ñaari jëmm fa am, loolu mooy alxulul. Kon suukar boobu da nga ko teg ci li nga xamante ne mooy ndox mi te yëngaloo ko, loolu la ñu tuddee xulul. Kon ñaari jëmm ñoo fa am. Boo ko yëngalee nag mu dem ba seey ci ndox mi, kon nag mujj na nekk lan? Benn existence, benn jëmm. Loolu mooy ittihaad. Waaw, moo tax ittihaad ñoom dañ naan du nangu li nga xamante ne mooy tàqalikoo. Waaw, laa yaqbal al infisal, wuuteeg li nga xamante ne mooy xulul. Kon lii mooy seen différence ñoom ñaar, al xulul wal ittihaad. Ànd ak loolu lépp ay kéefër la, ñaari bu mu mënti doon yépp ay kéefër. Boobu xam wuute nañ naan ban moo ci gën a nekk kéefër wala ba ci ban moo ci gën a tar, à chaque ni ittihaad moo gën a tar, mais yépp ay kéefër la. Fa maada baada al xaq illa dalal, yal nañu Yàlla musal ci kéefër. Kon mbokk yi, waa loolu moo aju woon ci li nga xamante ni leeral li ñu bëggoon indi ci vidéo bi ci tënk rek, di wax ni waa ji li muy woote nii pas-pasu kéefër la, mooy wahdatul wujud. Waaw, mooy li nga xamante ni ña nga xamante ñoom lay tettalikoo seeni wax, wax dëgg Yàlla ñoom ci lañ doon woote, mooy Xallaaj moo xam dañ koo rey atte ko ci kéefër. Te li ma wax sànq mooy mbir yu ni mel boo ko dee saxal, wax dëgg Yàlla nee ma Yàlla nee na wala yonent bi ne, mais duñ ko indi. Lañ lay wax mooy ma Samba ak ma Demba wax na, kalaamul awliya lastafa, mënuñu koo dégg. Ñoom ñoo ñeen ba kenn mënta dégg seen wax, loo xam dañ koo wax ci bilisaanin arabiyyin mubin, mu leer nañ nañ nañ, nga ni li kenn mënu koo dégg. Neel kay yow yaa ko mënta dégg, wala da nga jàpp ni kii nii dafa yegg ci darajatul fanaa, mu ngi koy junj sax. Nit ki bu yeggee ci darajatul fanaa am na yoo xamante ni kenn mënta dégg waxam lu dul moom, wala ñi nga xamante ne ñoo mel ni ñoom, ñoom ñoo la ñëw, ñoom ñoo mën a ñëw firi la ko. Loolu yaakaar naa tappaleel ak li nga xamante mooy naxa sa xandang. Yonent bi alayhi salaam wax dëgg Yàlla woote woon ci lii, saxaaba yi woote woon ci lii, amul kenn koo xamante ne mën na la indil benn texte ni ab saxaabi ñi nga xamante Yàlla gërëm na leen, gërëm seen doxalin, daan nañ wax lu mel wala daan nañ woote ci lu ni mel. Kon loolu jullit bi dafa war a xam ne lii nii dafa wuute Quran ak sunna, mu daat koy sànni. Yàlla nañ Yàlla musal ci li nga xam mooy topp bànneex bakkan. Kon yenn saa yi tamit am nañ ay suba, xam naa mën nañ terminer foofu, am nañ ay suba yu ñuy sukkandiku, ay lënt-lënt. Am na xadis bu ñëw ci Sahih Bukhari, muy xadisu qudsi bi nga xamante ni yonente bi alayhi salaam mu ni inna Allaha taala qaala man aada li waliyan faqad aadantuhu bilharb wa ma taqarraba ilayya abdi bi cheyin ahabba ilayya mimma aftaradtu alayhi Wala yazaalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba, fa ida ahbabtu kuntu sam'ahu alladi yasma'u bihi wa basarahu alladi yubsiru bihi wa yadahu allati yabtashu biha wa rijlahu allati yamshi biha, wa la in sa'alani la utiyanna wala in istaadani la uidanna. Jeexantalu xadis bi rek day ñëw di leen tontu, parce que xadis bu ñu mel ñoom dañoo ñëw interprété ko noo xamante ne yonent bi salaam mësu ko interprété noonu. Amul benn saxaabi ko mës a déggee loolu ñoom li ñu ciy déggee. Ndax Yàlla mu ni képp koo xamante ni diir na mbagg ci sama wali. Kan mooy wali? Wali mooy kuy topp Yàlla subhanahu wa taala ak topp yonent bi salaam. Ala inna awliya Allahi laa xawfun alayhim wala hum yahzanun alladina amanu wa kaanu yattaqun. Waaw, ku gëm Yàlla ragal ko, kooku mooy wali. Mais ñoom boo xoolee ña ñuy wax naan ñooy awliya, ñu awliya cheytaan lañ, parce que ci kéefar lañ doon woote. Kon Yàlla mu ne ku diir mbagg sama wali, wali mooy kuy topp Yàlla subhanahu wa taala ragal ko. Loolu nag nekkul ci ay sant la wala ci ay kuréel la, déedéet. Jullit, inna akramakum inda Allahi atqaakum. Kon Yàlla mu ni sama jaam bi du deñ maam li gën ci li ma sama jaam bi di jegee te ma bëgg ko mooy li ma farataal ci moom. Te pourtant moom mi ngi junj li nga xamante ne mooy alfana. Waa ji wax ci vidéo mi ngi junj li nga xamante ne mooy alfana. Fana mooy nga dem ba jeex ci Yàlla. Moom li muy tuddee al iltimaasul kulli. Dañoo jàpp ni fana moom ku fa yegg daraja boobu, yow li nga xamante ne mooy at takaalifu shar'iyya li Yàlla digle day rot ci yow, dootu la war. Moom la ñuy wax ni wa'budu rabbaka hatta yatika al yaqin. Ci ñoom ñu ni yaqin boobu mooy nga dem ba yegg ci fana. Te yaqin li muy tekki wax dëgg Yàlla mooy dee, comme ni mu ñëwee ci Alquran, hatta ataana al yaqin. Moo tax Quran day lenn day firi ci lenn. Kon yonente bi salaam mi nga xam mooy imaamul muwahhidin, ki gën ci nit ñi, gën a ragal Yàlla ñëpp, ak imaamul muttaqin, loolu wàcc ko woon. Bal da daan jaamu Yàlla ay naafila ba tànkami newi. Su yaa Aysa di ko wax naan ndax doo noppal, ndax jéggal nañ la say bakkaar yi nga defe nga defagul. Inna fatahna laka fathan mubinan li yaghfira laka allahu ma taqaddama min dhanbika ma ta'akhkhar. Mu ne ko afala akuna abdan shakuran, xanaa du ma nekk jaam buy sant. Kon nit ki naka la mënti woote, naka la mën a woote woon bu yeggee ci darajatul fana, takaalif sharia dañ koy wàcc, ndax dafa jaamu Yàlla ba am ci kóolute ci Yàlla. Wa'budu rabbaka hatta yatika al yaqin. Lii li ci gën a yéeme mooy duñ la wax ni la yonent bi moo ko leeral wala saxaaba yi ñoo ko leer noonu, ay nit lañ lay indil. Nan lañ fiy bàyyee bëgg a saxal mbir mu aju ci pas-pas, ak loo xamante ni dafa aju ci wàllu ko def am dara, ku ko bàyyi ñu bañ la bindal dara, doo indi li nga xamante mooy alquran sunna bi nga xamante mooy référence bi, mais ay waxu nit nga may indil ba pare bëgg ma imposer ne ma loolu kenn mënu ko dégg. Wax jooju kalaamul awliya lastu afhamu, faaw na nga dem ci ma Samba ak ma Demba ak pare pour ñu dégg loolu, mais loolu ay tappale la. Kon Yàlla subhanahu wa ta'ala li mu gën a bëgg, li mu farataal ci doomu aadama ba pare, boo ci bàyyi ko nag nga ñëw di def li nga xamante ne mooy naafila yi. Wala yazaalu abdi yataqarrabu ilay bin nawafil hatta uhibba. Nawafil nag dafa yaatu. Waaw, kon nawafil koor, julli, yeneen saraxe, leen ak leen nawafil hatta uhibba. Yàlla mu ni boo defee faratay ba pare, doo deñ di ma jigee ci ay naafila ba keroog ma lay bëgg. Su ma la bëggee, kuntu sam'ahu alladi yasma'u bihi. Foofu li muy tekki mooy Yàlla moo koy tàggatal ay noppam ba muy dégg lu neex Yàlla, tàggatal ko ay bëtam, ay gëtam ba muy dégg lu neex Yàlla, loxoom tamit ni ki noonu, tànkam ni ki noonu. Maam lépp lu muy def Yàlla moo koy tàggatal, defal ko tawfiq ak jàppandal ba mu nekk loo xam lu neex borom subhanahu wa ta'ala. Mais tekkiwul ni Yàlla mooy nekk noppam, mooy nekk bëtam, mooy nekk nangam, comme ñoom niñ koy woote woo. Moo tax Ibnu Hajar leeral loolu ni ak luñ ci mën a wax mënuñu nekk, maam mënta nekk ab sukkandikukaay ba nga xam dañ fiy saxal li nga xam mooy wahdatul wujud. Parce que Yàlla fii ci terminé jeexantalu xadis dafa ni wala in saalani la utiyanna. Kon dafa saxal ñaari, mooy alxaaliq wal maxluq, dafa am ku bind ak ki ñu bind. Wala in istaadani la uidanna, kii laaj ak ka nga xamante moom lay laaj. Kon Yàlla dafa saxal loolu ci xadis bi, mooy ñaari kon jëmm la fi, ñaari jëmm la fi saxal, mooy jëmm borom bi subhanahu wa taala mooy alxaaliq, ak ki nga xamante ni mooy almaxluq, ki mu bind moom borom subhanahu wa taala, al aabid wal maabud, kii jaamu ak ki ñuy jaamu. Kon ñaari la Yàlla subhanahu wa taala saxal fii, parce que ñaan jaamu Yàlla la. Kon ka nga xamante ne mooy ñaan, kooku mooy al aabid, mooy kii jaamu. Al maabud mooy ki ñuy ñaan, te mooy borom subhanahu wa taala, mooy al ilah. Kon xadis bi kenn mënu cee sukkandiku ñoom bëgg a indi seen mbuusóor yo, parce que Yàlla daf fi saxal li nga xamante ne mooy ñaari jëmm, mooy jëmm borom bi subhanahu wa taala alxaaliq ak ki nga xamante ne mooy almaxluq. Moo tax mu ne wala in istaadani la uidanna wala in saalani la utiyanna. Kon lii yonente bi alayhi salaam firee woo comme ñoom niñ koy firee, saxaaba itam ñoom lañ ko firee. Kenn mënu laa indil benn texte ñu la yonente bi nee na lii, wala Yàlla nee na nii, wala saxaaba yi nee na lii, di woote lii nga xamante mooy ak kéefar, wahdatul wujud, xaasha. Kon loolu du am. Kon am na ay subha di ñuy sukkandiku, mais subha yooyu yëpp boo ko peesee ci balance alxuraan su nga gis ni li nga xamante ni mooy neen la. Waaye lii nii kon ak kéefër la. Yàlla nañu Yàlla musal ci kéefër, musal ci li nga xamante mooy topp bànneex bakkan, musal ci li nga xamante mooy ay mbosóor. Kon wahdatul wujud ci tënk dafa am relation ak ñaari termes yi ñu waxoon, mooy alxulu wal ittihad.
Ku bëgg a dégg waxtu ju dëgg, faaw nga maîtriser ñaari termes yooyu. Mais lépp lu mu ci doon rek kufru la ak kéefar la. Fa maada ba'da alxaq illa dalal. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaahu wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabahu wala tajcalhu multabisan alayna fanadil. Wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabina Muhammad.